Ndiaye laa tudd. Ndeye Ndiaye, maa ngi dëkk Darel. Marché bi daal métti métti daal la def. Da nga yendu fii ba ngoon jot pour nga jaay am looy nduggee sax day nekk problème. Deuxième bi mooy pour jën bi ngay saam sax day nekk problème. Da ngay dem Mbuur léegi wala nga dem Kayaar wala nga dem Djiffer, doo am sax loo saam. Dara amatul si dëkk bi. Dañoo daw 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 ba bëgg a dee jigéen ñi. Waaw, sonn neen trop si marché bi. Marché bi moom doxul dara. Temps en day raam rek, day raam ndànk-ndànk. Koor gi moom doxagul moom, ça va pas. Xëy na nag dina dox si kanam, wante instant yii pour le moment dara doxagul. Métti na torop, amul nu mu métteewul. Da nga yendu fii ba 5 heures, jën yi des, doo xam noo ko def. Wante lépp nag baax na, lépp si Serigne Touba lañ ko teg. Sonn neen torop si marché bi parce que jën amul. Kayaar amul jën, Mbuur amul jën, Djiffer amul jën. Yeboy bi da nga koy jaay, koba bi da nga koy jaay. Si koor gi gars yi duñ ko nangoo jënd. Waaw, ñu jaay jaay ba sonn te du jar. Su ñu amoon ku ñu dimbale nag wala président bi teg ñu bët, am lum ñu may ñun ñu jaaykati jën yi, dinañ ko gërëm, sant ko.
Waaw, weeru koor bi mi ngi dox, mi ngi ñàkk dox, presque bagage bi instant bi moom dafa seer, seer na trop moom, wax dëgg Yàlla. Te aussi marché bi fii tamit dañu fee teroon quoi. Waaw, pour ñu dugg si biir, xam naa temps yi leen ñu xaw a bàyyi. Waaw, métti na trop, presque temps yi fee leen doon jaayee. Ñaa ko marché xaar Yàlla leen ko tuddee woon. Marché bi dafa salte, foofu leen tuuree ndox. Waaw, dara amul fa, da ngay toog. Man sama première jour ma nekk, damaa toog di nelaw, jaayu ma dara. Waaw, ñu ñëwaat nag fan yi nag leen ñu xaw a bàyyi moom ñuy jaar. Waaw, jéem a ut place si biir daal, comme que gars yi dañuy dàq tali bi, jéem a ut place si biir, gën a góorgóorlu daal. Ñun bëgg neen liggéey, mais mooy loolu. Non, xatul sax, am na place yu nekk si biir, boo fa demee doo jaay. Waaw, maam daa ruqe quoi, comme ça ñu yóbbu la marché cere fi ñuy jaayee cere, xam nga bu ñu ma fa yóbbee man mooy loolu.
Maa ngi tudd Awa Ndaw. Jaay bi xanaa naqari rek, ndaxte daa mel ni xaalis temps yi moom métti na, méttiwul. Waaw, ñu ngi xooslu daal. Client yi li ñuy ñëwee nii léegi ak léegi pare nga du kii daal, du lu bëri daal. Dégg nga, tey nga jaay, suba Yàlla xam doy na. Waaw, ndax dañuy ne bagage yëpp a seer. Waaw, ñu ngi doon jaay avant weeru koor bi presque wàññeeku na bu baax. Waaw, lu ñu doon jaay weeru koor ba ak léegi ça fait deux. Waaw, ndax soo laajee ñu ne dafa seer, bagage yëpp a seer. Waaw, bagage amul. Waaw, ndax diwlin encore, diwlin dafa seer, moo tax gars yi du ñemee jënd ndugg bi, ndax waaw diwlin daa manqué, sukar manqué. Fatick moom, Macky Sall su ñu mënee jàppale si côté boobu dina baax trop. Fatick moom vraiment sonn nañu trop temps yi, sonn nañ trop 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 trop. Soo jëndee diwlin tey wala demi litre bi, astafurlah, litre bi 1500, suba nga jëndee ko 1600 wala 1400, daa métti trop. Waaw, dund weeru koor bi ren bi moom métti na lool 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 ba fu mu kii. Ñiy jaay daal maa ngi ñaanal encourage encourage daal, bu leen découragé mukk, ndaxte yëf yi métti na lool. Mais nga ñeneen sax da ngay ñëw jaay, Yàlla xam doy na. Kon nag ñu leen di ñaanal rek, nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, jàpp si marché, ne marché kese lañ fi am. Ñu ngi ñaan encore président Macky Sall mu jàppale ñu si foo xamante jigéen nañ fa mën a yëngatu à part marché bi. Loolu la ñuy ñaan président Macky Sall, nañu jàppal foo xamante usine la wala feneen foo xamante ne jigéen ñi dinañ fa mën a yëngatu, ñu wàññeeku tuuti si marché bi. Ndaxte jigéen boo gis, xale bu ndaw boo gis mu ngi si marché bi, jeeg bu ndaw boo gis mu ngi si marché bi. Loolu lu ko waral mooy ñàkk ñàkk loo liggéey la, dégg nga. Kon ñu ngi ñaan président Macky Sall ak Cheikh Kanté, ñu leen di ñaan rek ñu jàppale ñu si côté boobu.
Man maa ngi tudd Baba Samb. Waaw, nuñ koy dundee nag moom métti na trop, gis na ko, ndax ñàkk liggéey moo tax ñu dugg si Jakarta, mais bañ sañoon nag am lu ñu gënal daal. Mais comme Yàlla lañ jagle daal, ni ñu si teegum ba gis li gën rek. Waaw, ak weer koor bi moom day métti moom. Des fois nit moom day woor suba ba ngoon jot, gis nga ko, des fois du am lu mu ndogoo, neer yi day jóg. Des fois nga ñëw waxaale bi day métti tam, gis nga ko noonu. Ñu jéegi jéegi, gis nga ko, xuloo am ci ak yooyu noonu, mais ñu dañuy comprendre ko nga yàgg nañ ci liggéey bi te miin nañ ko. Moo tax daal des fois dañ si amay jafe-jafe trop, mais suñu sañoon daal ñu am leneen lu ñu gënal daal. Ah, sant Yàlla daal. Waaw, comme ni mu la ko waxee sànq rek, sant Yàlla bu baax a baax, ndax des fois moom gis nga ko, des fois mu neex, des fois du neex. Waaw, mais nit ki moom booy liggéey moom, li ñuy wax da ngay sabablu rek. Waaw, boo xëyee daal fajar ji moom jóg sabablu rek, li la Yàlla may daal moom nga xam ne lii la, nga dem yóbbul njaboot ji ñëwaat, parce que ñu ngi yor ay jabar, gis nga, ñi ngi yor ay soxna. Waaw, client yooyu daal xanaa daal li may def daal mooy muñal leen rek. Waaw, des fois benn client wax la ba soxul jóg, après boo toogaatee rek gis nga ko ak mu reesaat daal, nga xam ne daal lii moom gis nga Yàlla moo leen boole rek. Ndax nit ki nga xam ne moom daa ñëw ne la nga kaay yóbbu ma, wala nga ne ko ne da ngay dem, Des fois nga gis sa nit ki sax nga ne ko da ngay dem, mu ne la ah, du la sax faale. Waaw, mais da ngay xam ne lii daal liggéey bi moo leen boole, waaye itam liggéey bi daal moom doo leen sekk loolu daal. Tali bi moom jafe-jafe ñu si am bëri na, ndax tali bi moom fu mu nekk nii baaxul. Waaw, buñ sañoon moom duñ ko gënoon mënoon defaraat daal. Surtout ñu ngi ñaan si nguur gi ak ki nga xam ne daal Yàlla moom la fi teg daal. Xam nga nit moom Yàlla bu ko fi tegee moom mënoo dara ci loolu, loolu daal nangu ko daal. Waaw, bu ñu mënoon jàppale si tali bi dina baax lool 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 lool, mu gën a am defar bi daal bu gënoon baax, dootuñu am si jafe-jafe daal pour dawal ak yooyu noonu. Waaw, parce que da ngay xëy suba ba ngoon daw, des fois nga am yaram bu métti, des fois tali bi du neex, doo am loo yóbbu. Loolu yëpp daal dañ ko si jànkuwanteel.
Maa ngi tudd Xames Ndong. Pompiteer bi ak soble bi ci weeru koor bi, ah, mu ngi dox ndànk-ndànk moom, parce que fu mu toll nii weeru koor bi nit ñi ñam bu kii bi tooy bi ak bu saf bi moom lañ gën a soxla. Waaw, xanaa moom xaalis moo amul rek, waaye fu mu toll nii moom ñu ngi ciy def góorgóorlu, parce que weeru koor fu mu toll nii day tax nit ñi di lekk. Boo dogee da nga war a lekk lekk bu normal. Nit ñaa ngi ci góorgóorlu nag, ndax waa Fatick nag ni nga gis, wax dëgg macha Allah, bëgguñu lekk mu naqari moom. Weeru koor bu jotee moom, bu dul weeru koor sax, bu ñu amee dañuy jënd normal, di tane tuuti tuuti daal. Waaw, day lay tane tuuti tuuti. Njaay mi damay jaay rek, bu ma jaayee ba 5 heures jot, après ma dindi li ma war a togge, après ma daal di fat ñibbi toggi sama ndogu. Noonu rek laa koy doxal chaque weer ba saa weer bi deewee. 5 heures bu jotee daal damay daal di dindi li ma war a togge yëpp, dem jënd sama jën wala ma jënd li nga xam ne yàpp lu ma war a togg reer daal, ma daal di yóbbu togg reer, daal di tëj ba suba ba xëyee ma ñëwaat. Man noonu rek laa koy doxal. Mindiss TV moom wax dëgg macha Allah, kontaan nañ ci moom, kontaan nañ ci moom vraiment, macha Allah.